Ñu suñu koor di ñaan également Yàlla def jàmm ci Sénégal, Yàlla def tawfeex ci Sénégal. Je crois que kàddu yi mun naa bañ a bari, di ñaanal Sénégalais yëpp situation bu gën ci nekkin bu gën, parce que ku ne gis na mettitu jamono. C'est vrai que gëj ngeen ma dégg, ñu bari di posé wu yenn ci question. Maa ngi wax Justin léegi ne ko qu'est-ce que je dois dire au-delà de sant Sénégalais yi, ñaanal leen jàmm. Xam naa ne ñu ngi xaar suma kàddu. Am na ku ma wax démb sax lu tax mettitu askan wi dégguñu la ci. Ma ne xëy na da ngeen gaaw a fàtte rek, waaye li fi xew nii yëpp man wax naa la may wax yàgg na. Kon fi ñu toll ci ñaanal réew mi lañu toll. Kon ñu ngi sàkku képp ku Yàlla may nga ñaanal jàmm Sénégal, ñaanal dal Sénégal, ñaanal situation bu gën lii ñu nekk Sénégal. Parce que nag li ngeen fi dund yëpp wax naa ko yàgg na. Métit yi ñuy wax it lépp wax naa ko yàgg na. Mais sénégalais yi dañu jàppe ñëpp politicien, alors que man mën naa juux ci biir politiciens yi, mais bir na ma barke Cheikhul Khadim duma politicien, parce que lépp lu may wax rek ci sama aqulay taala laa koy wax. Wax nañu ci jafe-jafe réew mi, wax nañu ci situation réew mi, nañu ñaan Yàlla soppi nekkinu réew mi. Et loolu encore une fois ku nekk ci ñun daf ci am responsabilité.
Alors président, est-ce que mën nga ñëw si yenn jafe-jafe yi nga xam ne nii moom nga soulevé fii?
Boo ci wax rek wax naa ci. Boo ma ci posé question rek dama lay delloo ca la ma waxoon. Ban nga bëgg?
Waaw.
Vous savez, dama d'accord ci waxtu politique dafa am, waxtu liggéey am. Les Sénégalais ont fait un choix. Choix boobu ba ñu koy def, man dama taxawoon gise neneen, keneen taxaw gise neneen. Sénégalais yi am nu ñu gisee. Mais maintenant il faut assumer le choix, parce que lii xew yëpp ba muy xew man wax naa ko, nee naa leen crise économique bi ñuy dund, wax naa leen ni daggkat yi juuti du ñu yor réew, mënuñu ko. Crise sociale bi ñuy dund mooy dàq ay liggéeykat dëkk ci te mu tar lool, loolu il faut ñu freiner ko. Wax naa ci loi amnistie bi ñuy wax, fàttaliku leen ne waxoon naa leen ne loi amnistie duñ ko mus a abrogé. Waxoon naa leen ne mbirum góor jigéen duñ ci mus a génn, duñ ci waxati, pare nañ ci. Waxoon naa leen ne franc CFA jeex na, dootuñu ci waxati. Leneen li ci des nag mooy situation bi ñuy dund. Loolu maanaam lépp wax naa ko. La ma leen waxoon ci teeru Baye Sogui ne leen gisee nañu laata, waxtaan nañu laata ñuy photo, lépp génnaat. Donc fi mu nekk nii lu ma fi wax rek daanaka waxaat lay doon. Nañu ñaan Yàlla mu def dal ci réew.
Alors président, Kii.
Mais un an yi situation bi nekk ci réew mi, comme je vous dis, mais waxoon naa ko. Fi mu nekk nii lu ngeen ma nar a laaj rek fekk na waxoon naa ko.
Alors président.
Ku ci bëgg lenn rek dellul ci samay vidéo, nga liiraat vidéo yi, dafay mel ni wax ju bees. Donc lépp wax nañ.
Alors président, dafa am leen rek lu ma intéressé. Dañ ne kii di premier ministre bi ba mu toogee ba léegi tukkeegul, demul si tugal. Loolu lan moo ko waral? Est-ce que moo ñëw fi indi foofu ay leeral?
Mais xam nga yëf bi du mbirum tugal wala leneen. Yëf bi am carnet d'adresse la, yëf bi am possibilité la, yëf bi am sañ-sañu def ak dindi la. Te Yàlla nañu Yàlla baal, comme na ma ko waxee woon, amuñu possibilité bi, amuñu xam-xam bi, amuñu carnet d'adresse bi et mënuñu ko. Donc li am solo, non, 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 bu waxtu Politique jotee, waxtu politique bu jotee, waxtu politique bu jotee danañ politique. Waxtu politique bu jotee danañ politique. Bu waxtu liggéey jotee, waxtu liggéey la. Waxtu politique bu jotee danañ politique. Fi mu nekk nii du waxtu politique. Bu waxtu politique jotee danañ politique. Léegi waxtu liggéey la, nañu liggéey. Ñoom ñi ñu fal ñoo war a liggéey, nañu liggéey. Ñun ñi am leneen ci lu ñu liggéey, ñu dem liggéey yi. Loolu rek la ñu.
Alors ñu ngi koy jaajëf président.
Voilà.
Merci beaucoup président.
Merci.
Jaajëf. Ank nag gars yi.
فلا أحد منا يتحدث عن المستقبل.
Yow ñu am jom ñëpp la bëgg.
لا يفتح نافذة
Waaw, da ngay def nag damaa gis sama soppe.
Léegi nag ñun waa jamono ji Waaw.
Waaw.
Dana ubbi palanteer ngir xool ëllëg wala sa avenir. Salafu saalih nag dañ daa wax ne man de xëy ba suba ba ngoon sama xam-xam yokku ma ko, yokku ma
Waaw, mais jërëjëf.
Eh Médoune.
Keroog
Damaa ñëw taxawee ci ginnaaw garab ga.
Looy taxawee ginnaaw? Du yoon looy def si gannaaw?
Waaw.
Waroon ñëw jël talmat bi.
Booba nag.
Ñëw jël talmat bi.
Waaw.
Waaw, siyaar naa leen de.
Mais jëwriñ.
Baal leen maa
Mais jëwriñ ne baal leen yàq.
Baal leen
Yàlla boole baal. Ay gars yi yu bëri.
Abdullah ibn Mas'ud ci saxaaba yu mag yi la bokk. Nee na maa nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin
Sama rakk la, moom mooy Bakar Mbaye.
Ndeysaan.
Amul benn bis boo xam ne rëccoo naa ci ni ma rëccoo ci bis bu
Waay jooju ñu ngi siyaar waay.
Sama big wàññi ko ndax bis bi jàpp wàññi
Ñu lay bëgg de.
Mais mon ami.
Dëgg la.
Borom caméra bi mais ci ne.
Na nga yite yi.
Ah.
Munoo demee noonu de. Munoo demee noonu de. Dimbali mu maal.
Waaw. Dëgg la. Ñu ngi lay siyaar. Amin, loolu da lañ bëgg a doon.
Gaa yu baax yi dañ daa wax ne Man kaana wa min aqwaali salafina saalih man kaana yawmuhu sharran min amsihi fa huwa mal'uun.
Loolu da lañ bëgg a doon. Afiya rek.
Képp koo xam ne xool nga.
أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Kay sama waa ji.
Président, bala ngay dem.
Ñu ngi lay nuyu. Waaw, bala ngay julli ñu baal wax rek. Déwén na.
Déwén na rek. Waaw. Nañ julli ba pare bokk.
Waaw, déwén na nag. Mën nañ julli mu xat.
Waaw, déwén.
Omar, dañuy siyaare ne da ngeen jógee Màkka. Waaw, yàlla amin.
Fekke ko déwén.
Amin, amin.
Bërëb bu tedd ba.
Amin.
Luñ fa ñaan yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp.
Amin, amin.
Jërë ngeen jëf.
Amin, jërëjëf, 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 ñu ngi lay siyaare baax président.
Ñëw, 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 fële, fële, fële.
Kii sama doom yaa ngi noonu, indil ma. Kaay, kaay leen, indi leen.
Xale
Fii laa nekk, fii laay liggéey, man maay comptable.
May ko, may ko mu ñëw, mayel kii mu ñëw, may ko mu ñëw.